Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Première Korité Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bu mu toogee ci boppu nguur gi, moom mi nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, tànn nag tey juma ba nga xamante ni fa la jullee, muy grande mosquée, ni ko ki nga xamante ni bi moom la yeneen président yi doon defee. Moom mi nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, tey gis nañ ne ki nga xamante ni moom moo di imam bi def na benn discours bu am solo ci li nga xamante ni bi moom moo di ci parcours am, waaye tamit nag ca la mu doon def ba mu nekkee ca li nga xamante ni moom moo di campagne yi. Ñu ñëw ci Bassirou Diomaye Faye, ñu gis tey mu def geste noble, geste bu rafet ci ki nga xamante ne bi moom moo di imam de Dakar bi nga xamante ne moom mooy jiite fa li nga xamante ne moom moo di grande mosquée. Mbokk internet yi, wax nañ leen ko, nee nañ leen geste bi nag moom mooy def le tout ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, ndax ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye dafa doon nuyu ki nga xamante ni bi tey moom moo di imam bi, waaye ba mu ko nuyoo ba pare ci la ko may loxo, imam bi daal di jógaat. Mu nekk geste boo xamante ne bi geste bu rafet la, geste boo xamante ne bi geste noble, waaye itam geste boo xamante ne bi ñi ngi koy rafetlu ci li nga xamante ne bi moom moo di internet bi. Mbokk yi, buñ ñëwee ci discours bi nga xamante ne bi moom moo di discours imam bi ci ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, moom sax ma ngi koy rappelé naan kaan ba ngay def li nga xamante ni bi moo di sa campagne, yaa ngi yoroon benn bale, waaye bale boobu nag la muy firnde mooy que ne mbooloo mooy doole, comme niñ koy faral di waxee. Imam ba nee na ko benn bantu bale mën nañ koo damm, waaye bale yëpp boo ko boolee pour bu ko damm dina xaw a jafe lool. Loolu moom mooy wane ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef dañoo booloo doon benn ba kenn mënalu leen dara. Mbokk internet bi, mi ngi noonu. Bu ñu ñëwee ci julli bi nga xamante ni bi Bassirou Diomaye Faye def na ko fële ca grande mosquée, nekk na julli boo xamante ne julli bu noble la, julli boo xamante ne wane na respecté na Sénégalais yi, respecté na ñi mu jiite, waaye tamit nag bu ànd ak dal. Mbokk internet yi, mu mel ni ki nga xamante ne bi moom moo di Bassirou Diomaye Faye commencé na wane li nga xamante ne bi moom moo di yar ak teggin, commencé na wane li nga xamante ne bi tey moom moo di ay gestes yu positif ci président de la République. Mbokk yi, encore une fois di leen wax rek nee nañ saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Xanaa di leen ñaanal Korité jàmm.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.